Seras fa lay jullee chaque aljuma. Loolu kay loolu amul, man du ma sos.
Léegi réunion de sécurité lañ doon def tey pour lépp am incha Allah dimanche ci jàmm ak salaam. Tey boo amoon message jàmm booy lancé waa Pikine, di ko lancé waa Parcelles, lan lay doon?
Bu soobee Yàlla, waa Parcelles dinañ ñëw si jàmm moom, bu desee si ñun kese, parce que fan yii yëpp 3 jours a ngi nii maa ngi siy communiqué di wax su supporters yi nga xam ne ñooy topp Ama Baldé, nañuy ñëw sañse lu rafet, dagg seen billet, ñëw dugg si jàmm, dalal waa Parcelles comme ñun la ñuy fekk si. Ah, coow li daal maa ngi ñaan Yàlla, Yàlla bu mu jóge si ñun, Yàlla bu mu am coow, Yàlla na combat bi jeex si jàmm, ku nekk ñibbi si jàmm. Man loolu laay ñaan.
Soo déggee ay nit ñu naan làmb ji ci biir géew bi lay jeexee, ay xaw ma ay maama lañ leen di tudde, xaw ma ay seetkat, genre wax yooyu boo ko déggee?
Non, ñooñu moom ku ma si taxawal, man sëriñu internet yooyu di ci wax, képp ku ma ne sa waajur vendredi lay génn àdduna wala jeudi, loo wax ma gëm ko. Ñooñu du ma gëm seen wax. Barki yaa Rasulaay, sëriñ bu mën du nekk si internet. Barki Yàlla, bëri na sëriñ yuy wax nii, am na ñu ci mën nag, mais am na ñoo xamante ne gis nga mbir promoteur bu jëlee ay millions, nga xool ñaari mbëri ñu toog 5 ans bëriwuñu. Wax dëgg Yàlla, boo ci bëggee seet, boo tekkee sëriñ si laay wax.
Mi ngi fi ah.
Nee nañu muy ba léegi de génnagul.
Sëriñ si laay wax, nañu xool promoteur bi millions yi ñu ci def, ñu xool ñaari mbëri tamit, ku ci nekk, muy Moodu, muy Ama, muy ñi wër Moodu, ñi wër Ama, xoolal nu ñu sonnee ci làmb ji. Ku ci mun a seet wala nga def ci ñaan, combat bi egg, dañ lay ñaan ngir Yàlla, bu ci waxati day egg ak du egg, dañ la loolu rek lañ leen di ñaan.
Léegi open press ngeen da ngeen di joxe accréditation pour loolu. Mel ni làmb.
Non, dañuy làmb. Accréditation mooy dafa am ay audio yu ñu envoyé ak ay vidéo ak ay photo yu ñu gis yu dalul suñu xel. Waaw, yow moom di nga am dugg. Waaw, li TV.
Sa kër la, sa kër la de.
Li TV moom day dugg.
Ana combat yi nga tax?
Non, waaye tegee na dama.
Combat Ama Baldé war naa tax nga ne da ngay may ay avant.
Wóor na Yàlla, mbëri yi ma jël yëpp, nee naa promoteur bu nekk, promoteur bu bugg samay mbër na nga ñëw jël, ba mu des benn promoteur. Loolu moom wax naa ko. Sama combat yi ma taxawal muy 20 litres yëpp, joxe na, joxe gum naa cinq mbër, libéré naa leen ñu dem uti beneen combat ba ma am date, ñoom libéré naa leen ko.
Kon yow su lee nga bëgg a tëgg.
Promoteur yëpp nag may naa leen ñu tëgg sama mbër ba mu des benn promoteur. Ménagère bu jël promoteur boobu jox ko sama combat, maa ngi moom dinañu wuy si police Pikine. Damaa bëgg mu leer te xam nañu ki may wax. Loolu leer laa lay wax. Jox naa Papa Sow sama mbër, jox naa Modou Baye Fall sama mbër, ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen. Te
Mbay mi jógee Kaolack nag, jóge war a tëgg la Am nga booy am mbooloo.
su ñëwee ma jox ko. Su ñëwee ma jox ko. Waaw, mais li may wax mooy damay tudd turu promoteur bi sax. Loolu dama koy tudd de. Bàyyi ma bàyyi kon.
Pape day tàng, ëpp naa def. Sóoru Fall, Sóoru Fall ngoogu bokk na ci manager yi nga xamante ne tey ay doyen lañ ci làmbu, yàgg ci làmbu. Ah, combat le 5 bi, Sóoru Fall ci ñàkkul ne tey am nga ci xalaat boo xamante ne mën nga ko joxe pour dalal xelu amateur yi, ndax yaakaar naa ne réunion de sécurité bu diiree nii mosul am. Ñu fas yéene defaat ko suba incha Allah rabi ak gendarmerie nationale, CNG ak promoteur bi ak staff promoteur bi. Tey lan ngay dalale xelu ñi nga xamante ne tey ñi ngi xaar combat Ama Baldé ak Modou Lô?
Waaw Lamine, d'abord maa ngi lay nuyu. Li ma wax sànq ci benn site lay waxaat ba léegi rek. Làmb ji xëy la peut-être ay xale daf ci gën a bari te duñu rappeler histoire, mais làmb ju gën a tàng rek moo fi nekkoon. Defe naa am loo xam bu ma la ko waxee yéen fi la leen fekkoon, Siteu Zarko fi la leen fekk, moo gën a tàng làmb ji fuuf. Gris Bordeaux Yékini fi la leen fekk ba fetal génn, moo gën a tàng làmb ji. Seulement làmb ji li tax gars yi jox ko benn ampleur bi moom dañ cee communication moom baaxul, parce que dañ ko communiquer communication làmb, dañ ko communiquer communication benn kenn ku dugg ca vie privée morom mu dema dem nit ñi teg ko benn tension boo xam ne du tension làmb, parce que tension bi ci tam du tension làmb. Tension làmb moom lu kii bu làmb xasee jeex rek ba ci làmb bëri bi yéen bëri demul ñaari gis nga tension bi ni meloon. Mais lu ci am jàmm doo nga ci mujj muy malgré làmb xale la. Man daal li may assuré loo amateur mooy ku am sa lu rafet solal, ku am sa gagné la solal, ku am sa takkaay takkaay ci jigéen ñi, jàmm rek ay am.
Jàmm rek.
Kese mooy am, jàmm dong ngay am. Lamine, ma wax maa la assuré loolu, jàmm rek ay am. Nañ dalal xel yi rek.
Kontaan ci yow, kontaan ci moom ba de. Waaw si am mais tudde ko rek. Ah, loo wax, loo wax?
Non, Pape Sarr daal, Pape Sarr laay tuddee, am na ci drapeau.
Pape Sarr am nga drapeau le 20 décembre.
Fin décembre.
Sargal Pape Sarr. Kon nag waaw, le 20 décembre.
Le 20 décembre, le 20 décembre, Pape Mbaye borom.
Wax ci li ma tuddee.
Ñëwal, mi ngi nii, ñëwal.
Man maa ko garantil ñaari sponsor, muy Jamil Nouroula ak One xBet. Lii maa ko wax ci télé.
Spécial bi moom laa ko tuddee.
Maa la ko garantil.
Spécial bi nga ko jox.
Moom laa ko tuddee te xam nga ñu ma bëgg ko def spécial bi.
Man maa la garantil lii muy Jamil Nouroula. Di nga gis fii baasam sponsor, sa sponsor benn ak Ahmed Dieng bu directeur One xBet, muy suma rakk di suma jarbaat. Musoo gis Gaston rek moo fiy dugal One xBet, di nga ko fi gis sa combat. Maa la wax.
Kon le 20. Kon Lamine, le 20 kon du yomb.
Incha Allah rabbi, le 20 ah, ci combat spéciaux yi moom dina ci am drapeau moom. Loolu am na solo. Pape Sarr, maa ngi miir de Pape Ndiaye, instant maa ngi miir ah. Xaadim ban président, waaw kaay, ñoo ngi en direct ba léegi, ñoo ngi en direct avec le président du Rock Énergie muy Khadim Gadiaga Papa Ndiaye. Président, kaay, yaa ngi en direct, kaay, yaa ngi en direct. Waaw, kii mooy Khadim Gadiaga, président écurie Rock Énergie Faramtou. Ñu war a waxtaan ak moom ndax yaakaar naa ne téye sa loxo foofu ndax kaay. Non, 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 ñëwal nii rek, fii baax na. Yaa ngi en direct sur le TV. Président, maa ngi lay nuyu bu baax a baax, di la ziare, bàyyi la nga nuyoo ak mbokki internet yi, ko defee nga andi ay quelques éclaircissement rek ci réunion bi nga xamante ne amoon nañu.
Waaw, jërëjëf Lamine, ñu ngi lay ziar, di la nuyu, di nuyu suñu promotionnaire Fadam 2, Fadam 2, di rafetlu li fi xew tey, parce que tey vraiment làmb ji moo toll noonu, moo laaj réunion bu toll nii, gars yi réunion ko. Xëy na le président dina ci indi yu bari yoo xam ne jot nañ ko wax ci nan la ñu war a xewalee, nan la ñu war a ñëwee ci bis bi nga xam ne mooy bisu Modou Lo Ama Baldé. Mais li may lancer rek, làmb ju ne am na fi, làmb la rek, dañuy bëri dimanche, lundi gars yi xëy commentaire dem liggéey. Dañ ko yemale ci cadre sport. Te di wax nag, xam nga ñaari mbër yoo xam ne dañu toog 4 ans voire 5 ans bëriwul, ku leen bëgg a dimbali da nga leen di bàyyi ñu exercer seen métier, def seen liggéey. Mais ay nit, ñaari sénégalais yoo xam ne dañ leen fay des centaines de millions, li ñu soxla ci ñoom mooy ñëw ñu produire spectacle, ñëw bëri si, ñëw wane li ñu mën. Képp koo xam ne wóolu nga ci sa mbër, da nga war a jàppale sa mbër mu dugg ci géew bi. Géew bi ñoom ñaar rek ci dugg. May wax supporters yi ak toppe yi, nañu xam ni force de défense et de sécurité, lii ma gis, disposition yi ñu, dispositif yi ñu jël, képp koo xam ne bëgg nga ci jàmm, boo ñëwee ci làmb ji di nga ànd ak yar ak teggin. Ama Baldé ak Modou Lo seeni liggéey la ñuy def, bu leen kenn yàqal seen liggéey. Tey ji koo fekk atelier am mu xëy di liggéey, nga ñëw di fa indi boucan, dana wax ak yow wala da tooñ nga ko. Koo fekk école ba tey ji nga ñëw biir école yàq ko wala nga def dara, yàqal nga ko liggéeyam. Te Ama Baldé muy Modou Lo, lii mooy seen métier. 5 ans, kan moo leen di jox dépense? Seen bopp leen di jox dépense. Te bu nañu fàtte ni Modou Lo bu paree dafa war a bëre ak Boy Niang, Ama Baldé dafa war a bëre ak Gris Bordeaux. Ngir Yàlla war a suuli képp koo xam ne ñi nga xam ne ñoo ciy toppe yi di wax di xabtalu, kenn terewu leen bëre. Nañu takk seen ngemb. Boo dëkkee Pikine wala nga dëkk Parcelle, boo amee fit li ngay woote mu dëgg ci yow, utal licence, licence yaa ngi nii, nga ñëw futteeku bëreeg ñoom Pokola, bëreeg ñoom booy yi nekk Parcelle nga bëre. Mais mënoo di topp mbër bu làmb ñëwee nga taxaw naan làmb ji du am wala buñ taxaw ci kaw nga sànni, loolu soxor la ak yàq. Ñu ngi ciy lance Sénégal te ñun nag du ñu ay jaayin, dañu war a correct, parce que spectacle bu mel ni Modou Lo Ama Baldé, nit ñi di ko xaar pendant 5 at, 4 at, nit ñi di ci wax, di tiital nit ñi, ah, di tiital nit ñi, loolu jaaduwul. Te làmb ji jàmm rek moo ciy am. Képp koo xam ne jóge nga Parcelle, utal nañ la itinéraire boo xam ni les forces de défense et de sécurité danañ la jël, encadré leen, weñ du leen laal, lenn du leen laal. Oto yi danañ leen encadré ba ñu dugg taw turbine bi nga xam ne moo féete côté Parcelle. Bu ñu seetaanee làmb ji ba pare, danañ leen escorté ñu demaat ñibbi ba Parcelles Assainies. Ñu ngi woo waa Parcelles Assainies yëpp ñu génn. Di waxit waa Pikine, ñun Pikine lañ nekkoon, Pikine fa la ñu jàngee bëre par exemple. Waaw, donc ñun tey jii suñu fa demee ba ñëw créer Rock Énergie, donc benn famille la. Nañu apaiser nit ñi, xam ne bis bu rëy lañ jëm. Modou Lo nag, li ma ciy wax mooy gaynde sibi la. Bu ma waxee loolu ci defar ci làmb ba pare, dama leen wax ni xupp dàq ko.
Ma ne Modou Lo gaynde sibi la, xupp dàq ko. Saamaan ëpp na loxo saay.
Saamaan.
Non, waxin la boo xam ni dama bëgg a wax rek, ñi ci nekk ñëpp di wax duñu tee Modou Lo ñëw bëri si. Duñu tee ñu indi ko bëri si. Ñoo ngi nii tey ñëw nañu réunion si. Bu bés baa dinañ ñëw bëri si.
Kon le 5 Khadim Gadiaga danañ ko gis mu solaat blouson ba jiitu.
Du demee noonu na ma daan demee.
Noonu la lu tax demee noonu?
Non, du demee na ma daan demee futteeku, mais xale yi loolu yëf yi xale yi la, mais dama bëgg a wax rek ni.
Mais di nga jiitu Modou Lo topp sa ginnaaw.
Non, danañ leen encadrer parce que président CNG loolu lañ ñaan, commandant corps urbain yi loolu lañ ñaan, commissaire yi loolu lañ ñaan, mooy ni ñu defaree tey ba fexe ba Parcelles Assainies ñu am mën a def open press bi ci stade bi, parce que ñu ngi ko waroon def ak parce que lépp ci waxtaan la. Loolu ñu foofu lañ koy defee ci stade bi, mu ëpp organisation, te loolu dañ ko waxtaanee. Moo tax nag lii nag waxtaan la, ñaari mbëri rek la concerne bëre bi, ñaari mbëri rek la concerné. Concerné wul entraîneur, concerné wul mag, concerné wul toppe, ñoom ñaar ñooy dugg ci géew bi te bu ñemantee dinañ bëre. Donc nag nañu apaiser, bàyyi leen ñoom ñaar entraîné nañ 4 ans, ku ci wóolu sa bopp nga ñàkk wóolu sa bopp nga ñàkk pare di nga bëre. Non, dama
Mais yaakaaruma ne sax.
Non, xam nga Fadam de dama bëgg a wax loo te.
Sénégal gépp kenn moom laa gën a xam Modou Lo. Modou Lo war a jàkkaarloog Ama Baldé le 5 fii ci arène nationale. Ban Modou Lo moo nar a jàkkaarloog Ama Baldé?
Xam nga Modou dafa bëreeg Balla Gaye 2 deux fois. Balla Gaye ñëw ñaari yoon parcelle te dañoo bëre waa Guédiawaye ñibbi ci jàmm. Mu bëreeg Eumeu Sène deux fois ñu fekk suñu Parcelles Assainies te bu mu jeexee dañoo ñibbi ci jàmm. Ñu bëreeg Gris Bordeaux deux fois ci même stade, bi mu jeexee dañoo ñibbi ci jàmm. Ñu bëreeg Lac de Guiers deux fois ci même stade, bi mu jeexee dañoo ñibbi ci jàmm. Kon xam nga ñun fair play nañ, ñun xam nañ les lois du sport.
Mais bu fàttali xarit nga jëgg roi des arènes bii nga yëpp ci jëlee woon.
Non, loolu bañuñu ko parce que Modou Lo sport de combat muy métier am. Lamb ji tey jii bu ñëwoon jeex ci ay négociation du ñu neex parce que loolu lañ ko sas. Booy entraîner pour sa yaram dëgër, booy entraîner c'est que pour subir des chocs la, pour subir des chocs. La lutte, c'est l'intelligence en mouvement, pour nga xam ne bu la waa ji dóoree nga mën ko dékku, bu la songee nga mën ko dékku, loolu mooy lamb ji. Donc nag maa ngi woo waa Pikine ñu xam ni lamb ji fair play la, di wax waa Parcelle nañu ñëw ñoom ñëpp mobiliser mercredi ñëw ci open press bi, dimanche ñëw gunge Modou Lo mu duma mu bëreeg Ama Baldé jël ndam ñu yóbbu Parcelle. Ñaari mbir laa lay wax, ñaari mbir laa lay wax, dama la bëgg a wax. Modou Lo, li ma la wax sànq rek, nee naa la gaynde sibi la, xupp dàq ko, saamaan la, ëpp na loxo saa yi, mën nga koo xeeb nag, waaye boo leen duggee ci géew bi di nga xam ni mbër la te ala kuliyal lu waay di def na nga noppal.
Xarit nga jege Sénégal yëpp dinañ Ama Baldé dina def ci kaw Modou Lo.
Waaw, Ama Baldé mëninam rek la am, bu arbitre sifflé la mu préparé, la mu waaj na ko def.
Mais dama dikk micro Modou Lo ak Lamine Seck ni mu ne du arrière Ama Baldé.
Waaw, loolu yëpp ci stratégie lamb la rek. Ñoom ñaar ñëpp ci stratégie lamb. Li may wax rek mooy ñaanal Sénégal jàmm. Li may wax ñaanal ñaari xale yi jàmm. Danañ ko waxaat, ñaanal ñaari xale yi jàmm. Ñaanal Sénégal jàmm, ñaanal ñaari écuries yi jàmm, parce que li ci jàmm rek la xaj. Waaw, di ñaanal comme li ñuy wax rek président.
Côté mobilisation aussi, parce que gis nañu béy seer na autorité yi tey ñu dëkk Pikine war nañ mën a jàppale Ama Baldé à 100 %, bu ko defee côté am fees dell. Ñi dëkk gi Parcelles aussi war nañ mën a jàppale Modou Lo. Loolu noonu ban yan démarche nga ci fas?
Li may wax rek mooy lancer autorité ak bonne volonté yi, parce que billets yi cher na, mais bis bee toll noonu, parce que combat bi boo ko tëggee 4 ans, 5 ans dafa bëri dépense. Il faut que autorités yi jàpp ci. Ñu ngi woo ku mel ni le premier ministre Amadou Ba, parce que nag suñu mag la, suñu xarit la, suñu àndandoo la, suñu mentor la, mu jàppale Parcelles Assainies ci mobilisation bi. Di woo tam yeneen autorités yëpp nañ jàppale Parcelle, waa Parcelles ci mobilisation bi. Di lancer appel tam autorités yi nga xam ne tamit dañ nekk Pikine, ñu jàppale Ama Baldé ci mobilisation bi. Bu ñu ñëwee mu doon fête, ñoom ñaar ñu langal leen ci digg géew bi, ñu bëre, Modou Lo bëre duma daan. Loolu la ñuy ñaan Yàlla.
Jërëjëf, kontaan naa ci moom. Woo na ki nga xamante ne moom mooy Amadou Ba pour mu jàppale Modou Lo. Noonu lañ koy woowee aussi pour mu jàppale ki nga xamante ni moom mooy Ama Baldé, ndax it doomu réew mi la comme Modou Lo. Waaye nag dëgg la, gën a jege gën a yey sax. Waaye Cheikh Ahmed Tidiane Thiam moom directeur ressources humaines de l'Ageroute, moom ma nga Pikine, kon moom tamit ñu ngi koy woo pour mu jàppale ki nga xamante ne moom mooy Ama Baldé. Waaye KP Papa Ndiaye bu leen ko fàtte, ndax it suñu moomeel la te réew mi ku ci nekk war ngaa mën a am application KP, ndax it loolu lépp Luy doxal réew mi la. Ñaaña géey gaana ñaañati gaana, yaa ngi en direct sur le TV kay père.
Kii bi laa jëli, fauteuil royal bi laa jëli, dugal ko fii. Booy topp jël ko.
Ah.
Ko waaw.
Ko defar ba pare.
Yàgg na, mu ngi si biir.
Demal ñëw, demal, demal te ñëw. Père nee na defar na fauteuil royal bi. Xaadimanta ngi noonu bu ETDR. Réunion bi daa mel ni am na solo de. Bamba, ginnaaw bu ñu la nuyoo, ziar.
Maa lay delloo ziar, Mouhamed Lamine, di la bëgg, di bëgg ñi suivre ci luttetv.com yëpp. Waaw, réunion bi am na solo.
Sécurité bi.
Waaw, ndax su ma juumalee def nañ tirage bi, su ma juumul. Ku ne fu ngay toog, Modou Lo fan lay toog fu moom?
Modou Lo fële la toog.
Waaw, foofu moo baax nag, mu boot Pikine. Géejawaay lay boot, Ama Baldé boot Pikine. Ñu ñaan làmb ji yàlla na ñëw ci jàmm, ñu bëri ko ci jàmm, que le meilleur gagne. Waaw, ndax làmb ji ay at lañ ko xaar. Xaar nañ ko 5 at. Léegi nag ñëw na ci source moins 3. Tey la open press Ama Baldé, suba la open press Modou Lo ca Pikine, ca Parcelle. Ñoom ñaar ñëpp ay doomi réew mi lañ. Modou Lo Pikine am na fa ay fans man yu ma xam. Ama Baldé Parcelle am na fa ay supporters yu ma xam. Kon ñoom ñaar ñëpp benn lan, ay doomu ay.
Ay, Luc Nicolaï mu ngi def déclaration. Mohamed, nañ dem seetaan ko, bàyyi loolu. Ñu ngi dem ci déclaration moom moo di Luc Nicolaï.
Incha Allah rabbi.
Concernant accréditation yi ak la presse.
Accréditation yi moom, dama koy wax fii mu leer. Mënoo toog sa ruq, defoo dara, liggéeyoo dara, toog ba jour ba taxaw naan ma sama accréditation. Loolu moom kenn xalaatu ko. Ña war ñi ni muy demee mooy ña ko war a yor dinañ leen ko jox, te ay gilet la ñuy yor ak leneen yoo xamante ne identifiant lañu. Képp ku ko yorul, bu lay boobul jege stade bi, ndax doo fa dugg.
Kon képp koo xamante ni ñu woowuñu la, jox la sa accréditation ak sa gilet, bu yeboo nga toog sa kër seetaan.
Dama koy déparé ci télévision partenaire yi may liggéeyal, muy TFM ak ITV. TFM ci seen bopp, képp ku yorul accréditation, bokkoo ci événement bi, war faa liggéey, boo ñëwee doo dugg.
D'abord ci say partenaire.
Ci samay partenaire bopp, parce que nag làmb ji duñ ko fowee. Mënuñoo liggéey ay at ci benn làmb, événement bu toll nii, ñu di ci jublu, bàyyi ba jour ba ay caaxaan yu ndaw di ko yàq. Loolu moom leer na. Te nag dama koy waxaat fii mu leer: police mii ma gis, sécurité bii ma gis, Yàlla xam na ne caaxaanuñu. Na yaa ko waxoon, ku mu neex na takk or, ku mu neex na takk jamaa. Man maa ko wax man, te ci télé laa ko waxee.
Mais sëñ Fallou, problème bi mooy loolu yëpp dégg nañ ko, mais problème bi mooy cadre sécurité bi nga xamante ni moom nga wax ne samedi yéen a am accès ci stade bi, kenn du paas, kenn du puus. Loolu doy na waar.
À partir de samedi 8 heures du matin, nit dootul dugg ci stade bi ku bokkul ci organisation.
Ak koo mën a doon.
Koo mën a doon, doo fi dugg.
Mais dama dégg léegi ci réunion bi, yow nga ne ñu laaj leen mbër temps, nga ne man Serigne Fallou Luc Nicolaï, man mi organisé, su ma amul bat wala gilet, génnee leen ma ci biti.
Loolu laa ko waxee. Dama ne man mi organisé laa wax, bu ma teguwul ci charte yi, bu ma kenn bàyyi ma dugg, bu ma kenn bàyyi ma dugg. Loolu kay dafa leer.
Sàkkatuma la keneen.
Géew ba moom dina leer leer boo xamante ne képp ku dagg biyam dina mun a seetaan, dina mun a gis touche mbër bi, dina egsi ba ci kawam. Loolu moom fii ci télévision lañ ko waxee te di ngeen ko gis. Yéen ñii aussi team seen pay per view diaspora, dalal leen seen xel, di ngeen seetaan combat bu neex. Teel leen jënd paas yi, ndax direct yi 18h30 lay commencé ci télévision yi. Li ci des yëpp seen affiche.com nga ko mun a amee ba 18h30. Loolu aussi lu jar a leeral la, parce que nag événement bi dañ ci ànd ak télévision yu mag. TFM mooy partenaire leader bi, moom moo géré événement bi, ñu ànd ci encore ak ITV. Kon boog ay professionnel la ñu àndal. Du ñu bàyyi dara lu ñu distraire, du ñu bàyyi benn faay, du ñu bàyyi benn tarafatal ay ni. Yàgg nañu organiser làmb, làmb bu ne taxawal nañ ko, mais bii da cay raw, ndax la ci nit ñi doon wax ñëpp ba ñu koy liggéey, di ci liggéey ànd ak yéen ñëpp nag ba egsi fii ñu egsi, du ñu nangu dara, dara, dara lu ko yàq.
Jërëjëf.
Non, ñoo ko déggandoo, dégg ngeen ki nga xamante ne moom moo di Luc Nicolaï. Baye Ndiaye ngi noonu moom tamit, borom le 12 février, incha Allahu rabbi, ci diggante Tapha Tine ak kii nga xamante ni moom moo di Eumeu Sène. Loolu bés la moom tamit ci biir bés yi. Nga ngeen gis policiers yi ñu ngi noonu ci biir, commandant yeeg commissaire yeeg, ñoom ñëpp ñëw nañ fi nga xamante ne moom moo di arène nationale ànd ak sapeur. Kaay Pape Pouto foofu yaa ngi gis. Loolu leer na. Luc Nicolaï li nga xamante ne wax na ko après, ku ci nekk rek ak commentaire bi nga xamante ne wala boog ak dégg-dégg bi nga xamante ni mën nga ko ci am. Waaye ak lu mën a xew daal, Première réunion bi nga xamante ne moom waroon am di réunion de sécurité pour Ama Baldé ak ki nga xamante ne moom mooy Modou Lo, amal nañ ko depuis midi ba 15h18 la réunion bi daal di jeex. Ngeen gis wala boog midi ba 15h Luc Nicolaï def li nga xamante ne moom mooy di réaction. Khadim Gadiaga aussi ngeen dégg ko moo xam mu wax. Waa Pikine aussi déglu ngeen leen, wax nañu. Jamaïcain yaakaar naa ne moom tamit promoteur la, mu ngi woon ci biir. Baye Ndiaye moo ngi woon ci biir. Ki nga xamante ni moom moo di man wala boog président manager. Siège baa ngi nii, siège royal baa ngi nii, siège royal baa ngi noonu, diggante Modou Lo ak ki nga xamante ni moom moo di Ama Baldé. Waa ana couronne bi? Siège baa ngi noonu, siège royal baa ngi noonu, diggante Modou Lo ak ki nga xamante ni moom moo di Ama Baldé. Ku daan dimanche ci ngay toog yóbbu sa kër, yóbbu sa kër. Moo ngi nii ak lu mën a xew, lu mën a xew, lu mën a xew, mois de janvier incha Allah siège bi dina ñëwaat, parce que su fekkee Modou daan dina ko indi le premier, su fekkee Ama daan dina ko indi le 7 janvier. Kon ak lu mën a xew siège bi day ñëwaat, siège bi ak lu mën a xew dina ñëwaat allah kulli haal. Léegi Baye Ndiaye ngi noonu di def réaction. Kay.
Musul am ci
Bu mosaan am 48 heures avant wala 72 heures avant lañ daan def réunion bi, mais def nañ ko tey te vendredi incha Allah même heure dañ koy defaat pour mu gën a am dayo, nit ñi gën a seen xel gën a dal. Di woo nit ñëpp nag ci jàmm ak salaam, muy camp Ama Baldé ak camp Modou Lo ak mbëri ci bëri yëpp. Jàmm lañ bëgg te jàmmay am incha Allah.
Jërëjëf.
Jërëjëf, jërëjëf.
Waaw Papa Ndiaye, ba tey siège baa ngi noonu. Mbokk yi, ñu ngi fi seen seet, def nañ tirage ba. Modou Lo ak Ama Baldé. Ama Baldé mooy toog ca Pikine, Modou Lo toog ca boot Géejawaay. Siège baa ngi noonu, waaye xaaral ma xool gars yi